Waaw, affaire moom tiis na trop, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga ñu ngi koy jaale tamit ci ay mbokam quoi. Vraiment réew mi ñu nekk nii, kenn xamatul ban réew, ci benn réew lañ nekk waa. Wax dëgg fa neex Yàlla, fii ak Seras boo xoolee, boo yuuxoo rek dañ lay dégg. Wax dëgg fa neex Yàlla, lii moom dafa ñaaw trop, dafa ñaaw trop. Lii moom dafa war a jeex sax si Sénégal. Ay wàllum reyante nii nii dafa war a jeex fii nii waa. Lii du yoon. Waaw, waa ji fii la daan romb chaque jour, chaque jour. Saa bu wàccee fii lay jaar jël cak-cak. Te xoola bu ñëwee sax du waxal, dañaa ne ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp dañuy daal suñu doole. Waaw, waaju baax, waaju baax la ñuy rey nii, te loolu du yoon. Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla, ku ko rey moom xamuñu ko, mais waa ji moom, waaju ñu rey nii moom la ñu xam waa. Borom baax la, te ñu ngi koy jaale ci ay mbokam waa. Waaw. Wax dëgg Yàlla, affaire bi dafa ñoo metti trop. Buñ ko déggee tey suba si, wóor na Yàlla, xoolal billaay, nekkuñu sax ay à 100 %. Wax dëgg fa neex Yàlla, suba ba léegi xam nga ñu ngi jaabante fii ak foofu noonu. Dëgg ya neex Yàlla, ku ko rey moom, xoolal, xam lan la ñuy santaane nguur gi na def lu yoon ki nii la. Waaw, ñu doot yoon def liggéeyam. Waaw, dëgg fa neex Yàlla, lii moom dafa war a jeex si dëkk bi. Waaw, ok, merci beaucoup Adja.